La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Ô 18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khassaïdes envoûtantes.
Fédération Mbalem Touba Kawsara Fall ñoo leen di nuyu, di sàkku yar ak i teggin. Ndigal li mooy wanagu cabinet yi bu ci kenn sangu, wanagu sangukaay bu ci kenn dem cabinet. Ku yor ay laytaay yoo war a sànni biir wanag yi, am na ay mbuus yuñ fa def, mënees na ko fa def. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, waa fédération Mbalem Touba Kawsara Fall ñoo leen di nuyu, di sàkku yar ak i teggin. Ndigal li mooy wanagu cabinet yi bu ci kenn sangu, wanagu sangukaay bu ci kenn dem cabinet. Ku yor ay laytaay yoo war a sànni biir wanag yi, am na ay mbuus yuñ fa def, mënees na ko fa def. Jërë ngeen jëf.
La waaye nag boo xoolee ñi nga xamante si ni moom mooy Mbalem Touba Kawsara, nee naa la dañoo indi lu bees, innovation bu am solo, ndax ku ne màggal wax set, ku ne màggal wax hygiène. Nga xamante ne doo xoolee toilette yi nga xamante ne tey bari na bari goo xamante si ni defar nañ ay toilettes yu am solo yu nga xamante dafa ànd ak set ak sell, ba pare def si loo xamante si ni maanaam ay carax. Képp koo xamante si ni tey da nga soxlawoo toilette yooyu, boo cay dem da ngay summi say daal, am na dàll yooyu fekk ci bunt bi. Waaye nag noonu nga ko duggee fekkee ko muy set, booy génn tamit liñ lay ñaan li lay war a suuli mu daal di setee noonu. Ndax kat yoonu Sëriñ Touba, yoonu sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, yaakaar naa ne lu baax rek moo ci war a ba te màggal gi lépp lu fi waay def ci lu baax ci sa kaw rek lay këpp. Kon boog koog nit ñi nañu bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne mooy waa Mbalem Touba Kawsara. Tubaarkàlla, masàllaa, liggéeyati nañ liggéey bu rafet. Lii moom lañ xam, lu baax lañ xam, lu set lañ xam. Kon màgg.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal ari jaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Fall doon borom Sera Fall yow mat borom mu jëfeeñ Fall njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Dooley biir ak biteey fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal law ma jaalo maam Seex Faal arijaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah.
Fédération Mbalem Touba Kawsara Fall ñoo leen di nuyu, di sàkku yar ak i teggin. Ndigal li mooy wanagu cabinet yi bu ci kenn sangu, wanagu sangukaay bu ci kenn dem cabinet. Ku yor ay laytaay yoo war a sànni biir wanag yi, am na ay mbuus yuñ fa def, mënees na ko fa def. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, waa fédération Mbalem Touba Kawsara Fall ñoo leen di nuyu, di sàkku yar ak i teggin. Ndigal li mooy wanagu cabinet yi bu ci kenn sangu, wanagu sangukaay bu ci kenn dem cabinet. Ku yor ay laytaay yoo war a sànni biir wanag yi, am na ay mbuus yuñ fa def, mënees.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën ko jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.